Bu nee na lawlaahu ma kaana al wujudu fi l wujud walam yakun lana rukun wal sujud li ajli xuliqat al asyaai wa busita larraqul wallaahu mani daa anu inan fi mazhabi fa huwa ila turil qudaa lam yadhabi. Samaam Seex Saad Bu nee na man nazara Allaha bi ayni al bashari kayfa yuqaasu bi jamil bashari man jàlla laahu ridaahu fi ridaa inaayatan laysa yuqaasu bi siwaa. Samaam ja nee na nabaawo min qabli xalqi aadami fa kaana alimin bi sirril aalami najaa bi rusla min al aadaai kama ata fi sixati lanbaai nafa bi firka min al bilaadi kama bi dawaxalil aadi. Samaam ja Seex Saad Bu nee na sifaatu kazaati fi xuzni wa zaatu xad kala anu zihni sududuhu an zahratil xayaati ajasa anu saayiril wudaati sala alayka la wooyu jaadi ani saaxibil iksaari wal ijaadi. Seex Saad Bu nee na ñetti mbir a ngi Yàlla samaam Rasulallah la ko xamal. Allama wa ilma sharaiqa wa ma ila alxaqaiq min al ilmi intama. Seex Saad Bu nee na allama wa ulumul anbiyaai min qabli fi laylatil israai. Samaam ja nee na allama wa min al ulumu baatina sirran bi alima kullu kaayina. Samaam Seex Saad Bu nee na fa kam wa kam min mujizaati ajabu ata bi ali xayri laa tunsabu. Seex Saad Bu nee na fatir wa bi fitratil kamali aftara wa fil bati wal maali. Samaam Rasulallah moo gën a mat ci duniya fama la woo yun saabo xayru kaamila fasila min kaamila li kaamila. Sama Seex Saad Bu nee na sama Seex Saad Bu nee na ba muy gën di ndaw tollu ci 7 at day bàyyi ba waa awdu tëddi nelaw mu déparé awdu dem bayti laayil xaraam tawaaf kaaba ga wàññi ko waat. Ba mu demee ba doon mag kaaba gaay buddi ko Makka ñëw fekk ko Nimzaat. Am benn bés Seex Saad Bu toog ci biir xaymaam ca Nimzaat, mbooloo maa ngi toog, Seex Saad boo ngay waxtaan ak ñoom. Am jenn naar moo ngi xalaat ci xelam naan Seex Saad Bu mii moom la ñuy wax naan moo daan déparé awdu di dem Makkatal Mukarram tawaaf kaaba ga wàññi ko waat ñëw jullee ndog waa awdu fajar. Loolu jaaxal ko lool, mu koy werante ci biir xolam. Jékki-jékki Nafisatu doomi Seex na Seex Saad Bu yaayu Seex si daati bambaari ni tëll. Seex na Seex Saad Bu joxoñ ko naan ko Nafisatu anti lil xaqi kal badri anti lati yujaa ilayka ladal usri tuxjiina baytallaahi fi kulli laylatin kama xajat aqwaamu fi sirri wal jahre. Nar ba daa yuuxu nit dal. Seex Saad Bu naan ko Nafisatu ca dëgg-dëgg yaa rafet, naan ko Nafisatu mi bis bu ne dina dem baytilaay xaraam tawaaf kaa ba ga waññi kuwaat. Waaja naan ko Seex na Seex Saad Bu man mii ngay tontu ne maa doon werante loolu sama xol. Doomi Semet Faadal nee na atuufun bi baytilaay wanaasu naw ma woo jooju waay kama taafa baadal xawma fi sirri wal jahri. Ay sa taalibu ya neena ba mu demee ba doon mag kaaba gay buddi ko Makkatal Mukarram ñëw fekk ko biir Nimsaat ci ëttam mu tawaaf ko mu dellu woot. Ñu naan ko Seex Saad Bu loo teg? Mu naan wa zaka qubayla al yawma al yawma rubbama ataaniya baytullahi fi mawdi'i yajri. Seex Saad Bu neena bur Yàlla da koo xamal ni ko Seex na Seex Saad Bu reconnaître naa ni sama jaam ak xan nga araani ubaydallahi jalla jalaaluhu wala li yafhaarul xayra ani ubaydaw. Samaam ja Seex Saad Bu nee na kon sant naa Yàlla bi ma doonee njabootu Cheikh Mouhamed Fadal. Waxuma la nga doon njabootam, Wante doon taalibe Cheikh Mohamed Fadal, lii rek doy na jege Yàlla. Sena Cheikh Saad Bouh nee na: wa anni bi hamdillahi majulun li seyxina wa yakfi li xurbillahi anni murida. Wa samaam ja Cheikh Saad Bouh nee na: ndaka rasulallahi sama maam xaqan la, wa anna rasulallahi jadi xaqiqatan wa ay aftiqaarin bada asawri dawo. Cheikh Saad Bouh nee na amul benn secret bu Yàllay wàcc ci kawnu bi te jaarewu ko sama xol bi man Cheikh Saad Bouh ma étudier ko ba noppi mu doog a jàll. Ñu naan ko Cheikh Saad Bouh looteeg mu naan bi qalbi siril kaw ne wala amru murtafil wa amriya amrullahi muskaana amriya. Samay mbir ak mbiri Yàlla lépp benn la. Lu ma mbiroo laata ma daa mbiroo loolu, fekk na Yàlla mbiroo na loolu ba noppi. Wa amriya amrullahi muskaana amriya wa nawmiya xawdul xaybi in kunta naayiman anta la ilaha illa.